Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu cosaan ak lépp loo xamante ni bii laal na wàllu actualité, nga xam ni Sénégal dañ ko ciy bàyyi xel ci lépp loo xam ni jëm na ci wàllu politique.
Cere cere.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyu.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu ya'malun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général des mourides, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtar Mbacke ak soxna May Mbacke bintu Cheikh Sidil Muxtar, di nuyu Serigne Habib Diop, di nuyu Serigne Khadim Diop mu soxna May Mbacke, di nuyu Serigne Modou Aïssa Mbacke, Serigne Abdou Samad ak Serigne Jili, mboolem njabootu Serigne Sidi Muxtar gépp, di nuyu Serigne Guèye di doomi Serigne Maguette Guèye ca Thiès, di sama wëlëre, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Moulay Hassis Guèye ak képp ku ñuy seetaan rek ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah. Defe naa ni yaa ngi suivre nga actualité bi, li nga xam ni xew na ci penc bi. Coow li nee na kur, ku ne ngi fëgg sa dën, chiffres yi jaar gauche ñi jaar droite, ñi naan 83 députés, ñi naan 82, ñi naan 80. Coow li nee na kur ci jamono jiñ toll ni ba askan wi seen bopp ubbu, kenn xamutut loo war a def ak noo war a kii. Noo jàngatee élection yi ak yow loo jàpp ni dëgg-dëgg daal mooy li am ginnaaw bi nga gisee mbir yi, ku gañee daal yow pour yow sa gis-gis?
Waaw, ki gañe moom. Ki gañe moom xawuma ko.
Xamoo ko.
Waaye daal non, xam nga kenn mënu koo xam. Sama benn xarit daf ma téléphoné ne ma ku gañe. Ma ne ko xawma ko gañe de, waaye xam naa ne daal dimanche ci tàkkusaan moom, dimanche ci ginnaaw timis. Télé neexoon na, rajo neexoon na.
Télé neexoon na, rajo neex na.
Waaw, rajo neexoon na déglu lool keroog moom. Waaw, ngay dégg ñenn ñi jàpp, ñenn ñi di ndulli ba nga naan waa ba ñii duñu rey ñii.
Ci ñaan
Waaw, da ngay dégg ñu naan Tëngéej 1800, ñii 100, ma ne ah waaw.
kurpa jeey naaw. Ndeysaan.
En tout cas nag xaw ma ko gañe daal, waaye daal timis ajuma ca timis moom. Am na ñoo xam ne seen télé naqari na, am na ñoo xam ne seen télé neexoon na.
Neex na waaw.
Waaw, xam naa nag Racine Talla mi xool télé bi ba mu yàgg xàmmeetu ko, muy woote naan yéen li ngeen di wax du noonu. Yaakaar naa moom
Wax dëgg daa xàmmeetul télé ba de waaw.
yaakaar naa moom téléem neexatul. Waaw, daa xool télé bi xamul ba xam Walf lay seetaan wala mu xool xool di woote di laaj ba xam foofu RTS lam laam déet quoi.
Lii ban logo la?
Waaw, te ñoom maanaam ndaw si moom wax dëgg Yàlla sax moom daa ndaw si daa baax daal, xaw ma daa baax daal wala daa ñàkk fayda sax laa ko war a wax na ma baal. Mais nit Seynabou Diop nga xam ne def na RTS 32 ans.
Ah bon? Waaw.
Racine Talla fa la ko fekk te xam naa ne fa la koy baax. Ngay def sa liggéey.
Waaw.
Racine Talla rawu la magu la. Di la woo direct ci émission boo xam ne nekkul lu ñu war a tijji ligne bi.
Waaw.
Di la corriger. Te it ba Sénégal di Sénégal ak léegi sàcc bu naan maanaam déglu leen ma, maa ngi leen di sàcc ci kanam, kenn mësu koo dégg.
Waaw, xaar leen ma ñëw sàcc la.
Voilà, danaan da ngay jékki-jékki gis ñu sàcc la. Waaye alors léegi li ngeen gis bu leen ko wax. Léegi wax leen li ñuy bëgg a def ñun.
Waaw.
Dañuy bëgg a def kii. Te ndeysaan ndaw si 5 minutes avant mu Racine di woote da doon wax ci ay mécaniciens yu nekk ci ginnaaw RTS nangam nangam, di wax ak indiscipline gu nekk foofu, di wax indiscipline ni mu bonee.
Waaw.
Directeur am ñëw di def affaire indiscipline te mënu ko koo wax. Da ko waroon a humilier directement, ñëpp di ko dégg.
Waaw. Ndaw si daa waroon a jéngu.
Voilà. Seynabou Diop keroog la waroon a marqué empreinte am ci histoire Sénégal, parce que dafa waroon a humilier waa ji ne ko li ñuy def loo ñu ko jàngal. Da nga doon politique, gagné nañ la sa bureau de vote, demal nga toog.
Raté na train de l'histoire.
Fii li ñuy def, li ñu woon wax la ñuy def. Mais bu leen wax lii, wax leen lii, parce que ñi ngi bëgg a def conférence de presse. Loolu lu kenn xamut la.
D'accord, ndeysaan.
Donc loolu lépp dafa nekk ci élection yi ñu génn.
Waaw.
Bi ci des it am na lu nga xam ne man dinaa ko ñaawlu, mooy CEDEAO ñëw nañ naan élection yi baax na ak baaxut, waaye ñoom bu ñu amoon fulla duñ fi ñëw.
Muy lan? CEDEAO bu ñu amoon ful foo ko teg?
Waaw, waruñu fi woon a ñëw bu doon am nañ fayda wala ñu am dara ci crédibilité.
Waaw.
Parce que ñoom mënuñoo jël reketu maître Abdoulaye Tine bindoon ko ne ko parrainage baaxut.
Waaw.
Demal ñi wax ne Sénégal, nguuru Sénégal nañ dindi parrainage bi, jox leen délai buñ ko war a dindi. Ñu dem cour suprême, nguur gi lànk ne dindi wuñ ko. Donc kon CEDEAO ndegam parrainage baaxut, ku ko jaarale ci ay élection, élection yi baaxut. Élection yi parrainage bi ngeen digle woon ne nañ ko dindi, nguur gi dafa bañ. Pour lan kon nguur gi bañ ba noppi ngeen ñëwaat di jaay waaba ji ba naan élection yi jaar naw yoon?
Waaw.
Ñoom bu ñu amoon fulla, comme digal nañ état bi mu lànk, dañoo waroon na bañ a ñëw ci élection yi.
Waaw.
Bay ñëw naan baax na ak baaxut. Élection yi bu baaxee Ñoom waruñu ko woon a wax, bu bonee, bu baaxut it ñoom seen yoon waru ci woon a nekk.
Parce que lañ digale woon defuñu ko.
Bu dee am nañ crédibilité. Loolu moom laay njëkk a wax. Bi ci des it mooy élection yi moom ni mu demee. Man dafa am loo xam ne Yàlla laa ko giñaat.
Yàlla moom nga ko delloowaat, waaw.
Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala moom laa ko delloowaat. Mooy Yàlla day xam, day koo xam ne bu ñëpp tëlee tëlewut, bu ñëpp fàtte fàttewut. Dégg nga?
Waaw.
Loo koy wax it bu dee dëgg ci yow xam na ko, bu du dëgg ci yow xam na ko. Yàlla nag daa feeñal maanaam baatin ci digganteem ak Macky Sall mii.
Waaw. Baatin.
Ndax Macky lañ fal 2012 ci mu neex ko mu dem Touba, Tiwaawoon, gor yëpp mu wër leen, kilifa yeeg wàllu yi yëpp, ne leen damay wàññi 2 ans ci sama mandat.
Waaw.
Mu ne leen damay wàññi 2 ans ci sama mandat li leen wax.
Waaw.
Ñu nangu ko. Ñu dem ba 2017 mu war a def élection, daan ne noonu du ma ko wàññi léegi. Ndax na damay yokkaat.
Waaw. Nax naa leen.
Yàlla di ko xool rek. Xam nga 2017 bu fekkoon def na élection yi, 2022 bii mooy élection yi jàll, élection présidentielle lay doon, moom du ci bokk, kon ma ngay dem.
Waaw. Waaw. Waaw.
2 at yii ñu jëm nag, bi mu ñëwee ba 2022 nag, maanaam 10 at yi mu waroon def ci Sénégal jeex, mu dem ca Yàlla ne ko 2 at yi ma wàññi woon laa bëgg a jëlaat, Yàlla ne ko joxuma la. Waaw, noonu la def, Yàlla ne ko joxuma la ko. 2 at yii mu ne ko di nga fi nekk di waaxu di dem ak ñëw, waaye day maanaam baatu tubaab bi ma doon wax léegi, il na lan,
Jox ko addi. Bàyyil tubaab yi te ñëw.
il n'a se faire tout petit. Loolu
Non, loolu du tubaab sax baax.
il n'a qu'à se faire tout petit. Loolu la fi nekk Sénégal nag. Waaw, mooy boo ko waajoo xam ne bu añi jotee, bu xëy jotee day xëy, bu ngoon bu añ jotee mu wàcc, bu ngoon jotee mu gont ji.
Waaw. Waaw.
Te sax xam naa ne gars yi léegi ñu bindal ko décret ensemble ne ko del teel a wàcc, guddee gi baaxut, te del ànd ak benn motaar.
Wàññi mataar.
Xam naa ne moom wàññi motaar yeeg mbiw mbiw ji, loolu la nar a nekk ci réew mi. Parce que 2 ans yi moom la neexoon mu ne moom nguuruwu ko, da koy dagg sànni.
Waaw.
Wax ko Yàlla, wax ko wàll yi, ñëpp nangu, ñëpp dégg ko. Mu génn ca Yàlla, Yàlla génn ca. 2 ans yi mu dese dina xool ba xam dina ko nguuroom du ko nguuru.
D'accord.
Waaw, noonu la demee.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag élection yi tamit soo ko seetloo dafa am ay côté, mooy am na loo xam ne ci askan wi ni ñu watee am na message bu ñu jàngale.
Yu mel nan?
Waaw, xaw ma nag message bi Macky dégg na ko mu déet, waaye message bi mooy élection yi importance bi ñu ko jox Sénégalais yi, importance bi ñu jox campagne bi ak wate bi.
Askan wi ban message la? Ban message?
Da ngay xam ne troisième mandat, message su troisième mandat bëgguñu ko, mi ngi ci biir élection yi. Soo xoolee tamit message su góor jigéen ñi da koo bokk àndaale.
Waaw.
Soo ko seetloo tamit Macky Sall comportement bi mu nekk Sénégal, Sénégalais yi dañ ko wan ne ko nit gërëmuñ la en tant que président. Parce que élection yi bu fekkee wax nañ dëgg, li ñuy wooyee gañe gañe, nga xam ne da ngay déglu rajo bi xam ne kii daa gañe kii, loolu amul fenn fu ko Macky Sall def ci Sénégal gii ñu nekk, fu dul Foundiougne, Fatick, Fuuta.
Waaw. Waaw. Déedéet.
Te Foundiougne, Fatick, Fuuta mën nañoo wateel Macky Sall ci leneen lu dul résultat. Am na leneen lu leen mën a liyee bañ wateel ko lu dul mu def ay résultat. Mais dëkk yi nga xam ne comme mel ne Kaolack, fu mel ne Thiès, fu mel ne Touba, fu mel ne Ndar, nga xam ne maanaam amul lu leen liyee lu dul dañ laa fal ngay président.
Waaw.
Soo doxalee yoon ñu ngi ci sa ginnaaw, saa bu ñu gisatut yoon war nañ la gannaaw. Dëkk yooyu yëpp dañ ko wan gannaaw. Muy grande ville yi nga xamante ne su doxalee xam nañ, bu doxalul xam nañ. Macky Sall nag dafa mel ne moom bilan saa bu ñu ko nee bilan moom béton fer lay war, ciment béton fer.
Waaw.
Te bilan rek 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 du ciment béton fer. Bilan Macky Sall, injustice dafa bokk ci li nga xam ne dafa tax sénégalais yi génn ci moom ba set wecc.
Injustice. Ouais.
Parce que Macky ca dëgg-dëgg nag dafa nekk fii, dafa nekkoon fii sax laay wax moom ci verbe, maanaam verbe passé laa ko boole léegi. Dafa nekkoon fii yor kaso bi, ñuy gis ne bis bu nekk mi ngi jàpp nit ñi di dugal ci kaso bi, di tëj, di tijj, tëj bi bari lool.
Day conjuguer le verbe passé.
Ku wax ñu ne ku ne xaax ñu ne ko tépp ci kaso bi. Te doo gis mukk maanaam tëj bi ak nitam bokk ci. Doo gis mukk tamit mu tëj nit ci farata.
Waaw.
Waaw, boo nee mbiip ab audio WhatsApp, kuy audio sax Macky Sall tëj na ci nit. Waaw, moom ko yoonam nekku ci, nay tëj rek di tijji, jàpp ne loolu day noggatu sénégalais yi.
Waaw, audio, waaw. Ca groupe WhatsApp ya, waaw, loolu dëgg la.
2 at ca gannaaw ñëwoon naa fi benn chronique.
Waaw.
Ñu ne journaliste Adama Faye lañ tëj. Ñu tijji suli ba ca Adama Guèye, Adama Gaye, ñu tijji tëj Boubacar Sarr, Boubacar tijji teg ci Cheikh Yérim.
Adama Gaye. Gaye, waaw.
Maanaam nga xam ne semaine la boo xam ne 3 semaine yoo xam ne 7 jours ak kañ yi tëj. Ne woon naa ko Macky Sall de, sénégalais yi bis buñ gëmee ne da ngaa soxor dootoo am ci ñoom dara, danañ la bàyyi tifaaqan baye boo nga def or ci seen buntu kër yi, waaye dootuñu la faale.
Waaw.
Ndax gis nga Sénégal kilifa ak diine sax Bis bu rëyee ba mu dëgër bañ xam ko ci moom, doo du bari taalibe. Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay di sëriñ, kenn ki ñu siiw lool, xat lool, kenn ki ku ko romb doo ko faale, parce que kii dafa am yitte, dafa oyof ci nit ñi.
Waaw. Waaw.
Nit ñi Sénégal ci boppam moo allergie buur bu soxor. Te Macky nit ñi dañoo dem ba gëm ne dafa soxor. Boo ko faralut fu mu la jàppee rek lay wër. Man mii kenn laaj. Saa boo ma nit ku ma xam nee nga ma Macky Sall dina la jàpp. Ñëpp ñëpp Macky dana la tëj, Macky dana la tëj. Te man jaayu ma yàmbaa, tuxuma yàmbaa, jaayu ma sàngara, jaayu may terrain, sàccu ma, defuma dara. Man daanaka wér dong laa di ak toog sama kër.
Waaw.
Waaye toujours ñu ne la Macky Sall da lay jàpp. Teguñu ko ci yaay tooñ de, waaye dañ koo teg ci ne képp kuy wax sa xalaat ci réew mi te wax ji arrangé wu ko, ci kaso bi nga jëm.
Waaw.
Gis-gis boobu nag maanaam moo mënta ànd ak sénégalais yi di la wateel.
Waaw.
Il faut mu soppi comportement am ak sénégalais yi, bàyyi rëy rëylu bi ak coxor gi mu nekkee di teg kaw nit ñi fitna joo xam ne bis bu nekk nit ñi ak jaabante ci kaso yi te defuñu dara. Loolu il faut mu dégg ci message boobu. Te man wóor na ma ne tamit message bii ñu ko yónnee déggu ko, du ko dégg, du ko dégg.
Waaw. Dégg ko. Ah, yaakaar nga ko.
Xam nga lu tax du ko dégg? Malheureusement, xam nga lu tax?
Waaw.
Sénégalais yi ci seen bopp nañ jàpp ne Macky Sall mañ doon waxal barki démb ak barkaati démb moom mooy nekkaat ba suba bi ci comportement.
Waaw. Ah bon?
Xam nga lu tax? Dafa bari xaalis guddi yi nu toll.
Dafa bari xaalis.
Waaw, te nit ku bari xaalis li ngay dégg bariwul. Gis nga xaalis mooy loo xam ne boo ko amul loo xalaat ne xaalis dina ma ko indil, boo ko amee loo xalaat ne xaalis bu demee indi ko, te fekk xaalis daa am lu mu man, am lu mu mënut.
Waaw. Waaw. Waaw, dëgg la.
Li xaalis man ak li mu mënut, ñi ko amut xamuñu ko, ñi ko am xamuñu ko. Da ngay dem ba yegg ca rek yëg na li xaalis mënu ko, doo ko xàmmee. Loolu moo dal Macky Sall muy Sénégal ba muy Sénégal ba tey.
Waaw.
Guddi yii nu toll li nekk ci keesu état yi mu tiim ko nii, maanaam ab président mosu ko fee tiim. Moom 10 at yi mu fi def lim tiim ci xaalis nii ci jamono jii mosu koo tiim.
Waaw.
Ab xaalis nag, gis nga xaalis day daa garaaw. Gis nga nit bu feebaroon nga fekk ko ci hôpital bi ne ko këng këng muy waaj a dee de, ñëpp ne day dee, nga ne ko nii ne ko ah yow de diw dal, maanaam Omar Gueye dalaa seet si woon waaye dalaa faa bàyyil 200 millions. Mu nga ana mu nga ne ko mag ma defal ci sa armoire. Waa ji dana jóg jël si waat ci kër gi lekk ci 200 millions yi, du dee mukk ñu koy doon. Boo koy may 200 millions muy wér. Loolu dafa am ci nit xaalis. Macky Sall na guddi yi bari na xaalis, bari xaalis boo xam ne lim ñàkk lépp jàpp na ne xaalis bi dina ko régleel.
Waaw.
Te xaalis am na lu mën, am lu mënut. Moo tax man xam naa ne déggut nit ñi.
Am lu munu.
Li ci des mooy message bi gën a fort mooy na ko xool. Mooy waxoon naa ko ne élection yi boo moytul dina rey dynastie Faye Sall.
Waaw.
Dynastie Faye Sall nag dafa maana woo ne élection locale yi dafa ñëw rey bu Sall bi muy Aliou Sall.
Waaw. Waaw.
Législatif yi ñëw rey bu Faye bi muy Mansour Faye.
Waaw.
Mansour Faye ak Macky Sall nag kii loxob ndeyjoor la, kii loxob càmmoñ la woon ci moom. Mooy yenn yu sensible yi day bañ a def dërëm bi génn gaal gi.
Waaw.
Bu dee pétrole day xëcc Aliou Sall jox ko ko nga xam ne dërëm bi du génn gaal gi rakkama. Bu dee mbirum corona ba 1000 milliards yaak yi muy bañ mu leer yëpp day jël Mansour jox ko ko magi soxnaama nga xam ne lépp du génn këram. Léegi nag gaa ñi waddal nañ benn bi, waddal benn bi, day mel ne ku doon guerre ñu waddal loxob ndeyjoor bi, waddal loxob càmmoñ bi. Maanaam daanaka loolu moom la dese. Moo tax waa parti mi yi muy di ko ragal ak a napp, dama naan leen wala nit ñi sax laay wax, jëratul ragal.
D'accord. Ah, lu tax?
Daanaka kuy guerre ba sa loxo wadd, sa loxo càmmoñ wadd, daanaka moom koo mere matt dong nga mënati.
Mat.
Waaw, matt dong, waaye mënatoo leneen. Waxoon naa ko yëratoo mbar mi, waaye yaakaar naa léegi sax yorum mbara ko tane moom.
Ku yor mbara ko tane.
Waaw, élection yi daal noonu laa ko gisee.
D'accord.
Ah
Jërëjëf Cheikh Bara, macha allah, gis nga ni nga xam noonu nga gisee élection yi, jàngat bi am na solo. Dañuy ñëw nag ci Mimi, le cas Mimi Touré.
waaw, nee naa waaja de mimee ngay miim, maanaam élection yi daal jeex na, mimi di miim, racine di rasaatu.
Waaw.
Xaw ma lu xew. Waaw, racine di rasaatu.
Mimi ngay mim raasi di raasaat. Waaw.
Élection yow mas a gis nag, képp kuy civilé micro nee ko gañe woo.
Kuy sibile nee ko alta.
Micro gañe woo. Waaw, civilé ci kaw tali nga koy def, micro yi di la dàq duñ la jot, waaye alma micro bi ma civilé foo ko dégg.
Waaw. Wax dëgg, wax dëgg de.
Alma micro bi ma civilé. Waaw, da ngay nekk ci kaw oto, nekk ci kaw tali, micro yi di la daw di la dàq te doo leen jot, doo leen tàll sax.
Micro nga ne ci kaw tëri nga koy def, micro yi du la topp te duñ la jot. Waaw, waaye alba micro ma sibile.
Waaye alma micro yi kaay leen andi leen micro yi ma civilé, foo ko dégg waaja koy wax gañëwut. Waaw, Civilé Mimi Touré bi nag technique dong la.
Waaw, dëgg la. Waaw. Waaw. Technique.
Waaw, mooy bu nit ñi moom boo dégloo rajo yi ni ma ko waxee woon, mbàcc yi daa metti lool ba da nga leen di yërëm sax ndeysaan, ndax da ngay xool rek xam ne ndeysaan daal nopp yi dana metti tey.
Waaw. Waaw.
Léegi nag nit ñi bu ñu demoon tëddi ba yeewu te Mimi waxut, bu ñu xëyee suba ñëpp dañuy d'accord ci ne moom léegi moom yëf yi leer na leer na.
Waaw.
Maanaam Mimi dafa gaaw topp guddi gi pour journal yi man cee bind, pour bu ñu xëyee maanaam mu am un peu doute ci sénégalais yi, ñu ne ah mën naa am sax gars yi gagné wuñ leen.
Waaw.
Loolu la doon liggéey ci kii bi, mooy ñëw na ba fam, ñëw na ba ci permanence bi Amut lu mu wax, xamut lu muy wax.
Waaw.
Ca kaw lan yéeg di waxtaan, mu naan bu ma waxee nangam na ngeen tàccu, su ma waxee nangam na ngeen tàccu, bu ma nee on a gagné ngeen jóg civilé comme ku dugal bii. Ñu combine ko, ñëw toog di ko wax ni li ñu doon wax gëmuñu ko sax. Dégg nga?
Waaw.
Mais buñ xëyoon suba wax ko rek, maanaam buñ xëyoon suba te journal yi binduñu ko, ñëpp wax bàcc yi ñu leen bàcc. Bu ëllëgee sàcc gii ñu nar a sàcc élection yi du mën a nekk. Moo tax dañoo wax Mimi, ñu xëy suba journal yi wax ne ah, Mimi nee na gagné nañ. Ñu gis nga commencé ñiy defar ay chiffres di bind di yónnee, am nañ 1 million 400, ñii am nañ 1 million 500, di la préparer ndànk-ndànk. Ba nga xam ne fi mu ne nii bu ñu jékki-jékkee chiffres yi wër nii, ñu jël benn nag dëggal ko ci.
Waaw.
Bu ko defee nga daan ne ah waa kon gars yi gagné nañ. Parce que élection yi bu doon yewee, bu doon mi ñoom Mimi ñoo gagné, ba léegi waxatuñ ko.
Waaw.
Wax nañ ko bu yàgg, waaye denc gii ñu ko denc di wër-wërloo waxtaan la pour xool fu ñu ko mën a régler.
Waaw.
Loolu dong la. Mimi nag dafa doon jéem a nax nit ñi.
Waaw.
Mooy daa ñëw mel ne dañ ne ko ëpp département yoo gagné yaay contrôler assemblée. Moom mu ñëw di waxi département te mu nanguwut a tudd baatub député.
Waaw.
Te defe naa ne ki ëpp département yu mu gagné taxut mu contrôler assemblée, ki ëpp député yu mu am moo ëpp contrôler assemblée. Moom nag dafa mel ne xamul ne daa am département yoo xam ne dalasi la, dalasi. Am département yoo xam ne euro la. Waaw. Ki yor dalasi nag, Mimi nag daa jël dalasi yi.
Ah, euro. Kon Mimi dalasi la yor. Ay Mimi Garmi ñu ngi koy nuyu.
Noo xoolal na kenn ku nekk jël fi Mimi wax ne fa la gañee benn département muy Mbuur, te booba Mbuur leeragut.
Waaw waaw.
Bi muy wax booba waa Yewwi bu Mbuur ñi ngi def déclaration di wax na ñoo gañe.
Waaw.
Bu dul Mbuur amul fenn fu Mimi Touré gañe fu romb ñaar.
Waaw. Waaw.
Fépp 1 2 1 2, maanaam moom département yi dalasi yi la jël.
Dalasi yi.
Gars yi jël département euro yi.
Euro yi, waaw.
Ki yor dalasi yi nag bu ñëwee naan la maa la ëpp lay këyit, wax na dëgg, waaye bu ngeen wecce koo rek mu waye di.
Waaw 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 waaw, moo ëpp di kayit.
Waaw. Waaw, bu ngeen wecc koo rek lay waye di nag, lay xam ne maanaam affaire bi di waxut.
Waaw waaw, wecco ba moo koy jaaxal.
Mimi nag moom daa ñëw di nax nit ñi naa leen gañe naa 29 dalasi, gañe naa 29 département, mais nanguwut a wax li ci yokk gi dëgg-dëgg.
Ay boo ca jëndee bonbon. Waaw.
Mais Mimi tamit il faut mu xam ne bu ko Macky Sall sacrifié, parce que waaw, bu mu ko sacrifié, parce que man Mimi mënta woon a gañe élection yi.
D'accord. Bu ko Macky Sall sacrifié. Ah. Waaw waaw waaw.
Élection yi troisième mandat bi moo tax ñu dóor leen. En tout cas moom wërta mën a taxaw Mimi Touré loo xam ne Macky Sall ñemeegu koo ŋaang, mu ne la demal convaincre ma ci Sénégalais yi, xam na ne mënoo koo convaincre.
Troisième mandat. Waaw. Waaw, mënta jàll.
Bi ci des mooy dafa am lu Macky Sall def loo xam ne kenn xamuñu koo expliquer.
Muy lan?
Mooy bu ko nit ñi wooyee seen politique, man jaaxal na ma.
Kan mooy jeune génie politique?
Macky Sall génie politique, maanaam ko mën a politique mënta politique.
Waaw waaw. Waaw.
Parce que élection yi da ngay xool ku mel ne Mimi Touré, maanaam moom bi ngi mel ne ab équipe buy dem guerre ba jël waa armée bi di leen toggaloo ceeb ak ataaya, jël civil yi ne leen dem leen xeexi, dañ lay gañee.
Waaw. Waaw.
Noonu la def. Mooy ñi am poste te nekk ci biir nguur gi kenn bokkul ci élection yi.
Waaw.
Ñi nga xam ne maanaam amuñu poste da leen sànne woon fële, ñooñu la jël. Amadou Ba amul poste, Mimi Touré amul poste, Abdoulaye Diouf Sarr amul poste, Aly Ngouille Ndiaye amul poste.
Waaw.
Mën nga ko topp ba mu jeex. Ay Talla Sylla amuñu poste, Maître El Hadj Diouf amul poste.
Waaw waaw, amul, mais avocat la de.
Maanaam ñooñu la jël ne leen léegi ñëw leen lijjantil ma élection yi.
Waaw.
Mimi Touré tamit délégation bi mu ko booleel, maanaam daa jël ay xeeti nit ñoo xam ne maanaam amuñu influence ci seen buntu kër bay am influence ci Sénégal, mu ne ànd leen defal ma campagne nationale. Xam nga ne Maître El Hadj Diouf fu muy campagne nationale, ah, nañ waxante dëgg rek.
Waaw.
El Hadj Diouf fu te ngéej gi bi mu fa rombee booy ana Adji Sarr, El Hadj Diouf moom image am ak image aji moom da ko war a takk jabar sax far benn, parce que seen image yi jaxasoo na ba pare. Dégg nga, ana Adji Sarr, ana Adji Sarr lañ ko doon laaj.
Waaw.
Nga jël Talla Sylla, ay ñoo xam ne amuñu lu ñu tekk ci parti bi, nga ne leen ànd leen ak mi ngeen wër réew mi convaincre la ma Sénégalais yi, bu ñu la gañee yaa ko tey, parce que xam na ne mënta gañee.
Dëgg la.
Loolu mooy li am solo. Te Mimi Touré tamit Macky Sall sale boulot yi mu koy defloo na lànk, parce que mën naa ko xam nga waxoon naa ko fii ne ko doo gañee sa bureau de vote, gañewu ko.
Ah. Waaw.
Maa ko waxaat fii ne ko li mu bëgg Macky du ko defal, li muy wër mi ngi ci Macky waaye yéenewu ko ko du ko ko jox.
Lan lay wër?
Xam naa ko, xam na ko, li mu bëgg Macky yor na ko de, mën na ko, waaye da ko ko yéenewut te du ko jox. Bay ba mu def attention nag, voilà, parce que mi ngi yàq image am.
D'accord.
Aha.
D'accord, macha Allah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu daa dee dem nag ci bi nga xam ne bi moom la ñuy tëjee, muy sortie bi nga xam ni waa Yewwi génn nañ ko démb. Noo gisee démb Ousmane Sonko ak seen sortie bi nga xamante ni bi génn nañ ko, ndax mën na peser ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax décision yi nga xamante ni bi moom, parce que artu nañ juge yi, wax nañoo ak ñoom pour ñu jéem a nekk patriote. Tey tàllal na loxo Macky Sall, xamal ko ne ko mbir yi rëccagut waaye mën ngaa dellusiwaat, trop tard daal. Noo gisee kàddu yooyu nga xamante ne bii jib na?
Waaw, man nag démb gis naa ñoom ñu def ab déclaration. Déclaration bi tamit seetaan naa ko, parce que war nañoo wax, parce que comme ñee ñi ko seqal ñi ngi wax rek di waxaat, il faut ñoom ñu wax.
Waaw.
Mais nag man Man bu ma doon wax, damay wax ne lii ñoom Yewwi am mooy nit ñëw di war a football ak yow, maanaam Brésil ak Sénégal ñoo war a football, Brésil ñëw ne lànk ne du football ak équipe nationale bi, ne moom ñaari tëli lay footballal.
Ñaari tali. Ah.
Waaw, ñaari tëli ak Brésil nekk ca ba premier mi-temps ba jeex, ñaari tëli ak Brésil nekk ca ba deuxième mi-temps ba jeex, ñu dem prolongation bay tiro bi, ñaar Brésil war naa xam ne waaye dina bu gañee match bi waaye dina.
Waaw waaw waaw. Waaw waaw waaw. Waaw. Waaw waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye ndeysaan.
Léegi nag man Macky Sall dama bëggoon, man dama am lu ma bëggoon gars yi jàngat ko, mooy bëgguma ñu xeex ak moom ci dara.
Ñoom Macky Brésil kee ñaari tali. Muy la Macky anda
Parce que Macky maanaam dafa mel ne dama lay misaal comme tey ku doon def dóor, ku doon dañ koo dóor maanaam ba mu am hémorragie interne.
Hémorragie interne.
Interne mooy ngay nàcc ci biir di xool kaw gi nii gis na nàccoo rek nga yaakaar ne nàccoo, waaye booy dem rek di daanu.
Macky.
Macky Sall dafa am problème interne ak waa APR, am problème interne ak Benno Bokk Yaakaar.
Ah bon?
Ñu baree bari ñi ngi naan est-ce que Wallu ak Yewwi danañ ànd, waaye man leen balaa ngeen ma koo laaj da ngeen di laaj ba xam ñi ne woon Benno Bokk Yaakaar léegi bu ñu amatul yaakaar nu ñuy bennoo.
Bu ñu amatul yaakaar nu ñuy bennoo.
Waaw, ñoo xam ne dañoo bennoo woon ngir bokk luñ yaakaar, waa léegi bu yaakaar ja tasee nu ñuy bennooti?
Waaw, ngir bokk yaakaar. Waaw, bennoo ko du yomb de.
Mooy Macky Sall ci boppam, maanaam APR mooy tas, Benno Bokk Yaakaar tas. Su jëloon 90 députés, buñ dawalee tuuti du am 80 députés, parce que nañ xool député yi mu yor: Aly Ngouille,
Lu tax? Waaw.
Ablaye Baldé, Moustapha nu mu tuddati, Amadou Ba, Ablaye Diouf Sarr, ay ñoom Cheikh Abdou Bali, ay Mame Boye Diao, ah ak nu mu tuddati kii laa wax, Cheikh Omar Anne, ay ñoom Ablaye Daouda Diallo, ay Farba Ngom, ah ay Cheikh Tidiane Gadio, maanaam ñooñu la Macky Sall dajale ne moom ñooy ay député am.
Waaw. Kan?
Gis nga ñii bu leen bàyyee ndomba tànk député gi, duñ ko xeexal, duñ ko xoolal, duñ ko liggéeyal.
Waaw. Waaw.
Comme ci ne alma ndombal tànk li nga ne ko loo may jox, dégg nga? Te ñoom ñëpp mënu leen a fale ministre ndax ñoom ñi ci gën a bëri ci ñoom dañoo perte.
Waaw.
Te bu leen jëlee fal leen ministre coow bari, bu leen fa bàyyee ñenn ñi dañuy fàq yóbbaale seen ndombal tànk wala duñ jaar ci assemblée bi. Loolu benn problème la. Bi ci des mooy Idrissa Seck daa perte, Bamba Fall ñoom dañoo perte.
Waaw.
Da cee bari ñoo xamante ne boo leen falut duñ fi toog di la seetaan. Xam nañ ne ànd gi ñu ànd ak yow population bi mere na leen, il faut ñu arrière dóor ci sa kaw pour mën a jubóog population bi. Te loolu gëm naa ne Idi dina ko def, Bamba Fall dina ko def, Youssou Ndour dina ko def, ñu bari dinañ ko def. Danañ do tirer ci kaw Macky Sall pour jubóog population bi. Actuellement nag duñ ko mën a def parce que day fondé assemblée, war a fondé ab gouvernement, ñi ngi war a waaj watewaat haut conseil bi. Gars yi dañ naan tekk ku ñamut nag da nga génn. Te li ma la wax nii maa la ko wax, bindal denc.
Ku ñamut génn.
Ah maanaam interne APR, Macky Sall boo amee 90 députés dana ruus ba jeex. Parce que ku mel ne Aly Ngouille boo ko joxut président assemblée, joxoo ko premier ministre, buy fàq day yóbbaale sa yëf.
Dana ruus.
Amadou Ba boo ko joxut ministre de l'intérieur wala nga jox ko premier ministre, buy fàq day yóbbaale sa yëf. Te lii ma la wax maanaam mënu ko dindi. Parce que moom moo daan santage gars yi, mais actuellement gars yi dañoo toll ci santage ko. Parce que ànd ak moom daa naqari. Parce que buur nag bu demee ba ña ko faloon ñëpp weddi ko, weddi ko dadul jafeeti ci ku topp ci moom.
Neexul.
Bi ci des mooy ay ñoom sil ndeenaak gars yam dajale woon yépp, maanaam teg leen ci benn place di leen xool, yëf yaa ngi waaj a xooñ, maanaam ceeb bu ñu ko yekkee ba xooñ gi des, ku xiif war ngaa jóg.
Waaw. Waaw.
Gaa ñi nag maanaam foofu la ñuy bëgg a toll ak moom, il faut ñu jóg santage ko ñoom. Moo tax Yewwi Wallu du débat bi.
Waaw.
Ñene woon dañoo bennoo bokk lu nu yaakaar, yaakaar ja tas, lu fay bennoo desati.
Waaw.
Mooy ñoom ci seen bopp PS, PDS, PS, AFP, yooyu yëpp danañ gis danañ génn bàyyi ko.
D'accord.
Te ñoom sax ñoom dañoo gorewul.
Léegi ñëwal ci kii bi, sortie bi. Waaw. Ñan ñoo gorewul?
Ñoom Macky Sall, parce que ñoom bi campagne bi biñ campagne Dakar dem nañ ba yaakaar ne plus fort reste la ñu am.
Waaw.
Waaw, plus fort reste.
Prifores ñan ñoom fuñ ko yaakaare?
Bennoo dañoo defoon ne xam nga man dama am fa ma ko teg.
Waaw. Fuñ yaakaare ne prison waaw.
Ablaye Diouf Sarr waxut ne man bu ñu ma bu ngeen waa Yoff bu ñu ma wateelut ba ma nekk député politique, carte Yoff far na ci politique.
Waaw.
Ablaye Diouf Sarr fan la nekkoon?
Waaw, loolu la.
Numéro 3 ci liste nationale bu Bennoo. Liste nationale bi boo demee ba nekk numéro 3 yow di njort ne doo falu. Kon kay yow plus fort reste nga xalaat ne moom la parti bi am. Kon ñoom bu ñu demee ba jot ci lii dañoo war na sant Yàlla, waruñu woon a sàcc. Waaye nag man dama doon wax ñoom Sonko même buñ sàccee jëruñ ñuy xeex ak ñoom. Gis nga man fii ba 2024 benn xeex a am, mooy gars yi dóor nañ leen ba ñu am hémorragie interne, bàyyi leen ñoom ci seen biir ñooy xeex ak xuloo, ñooy dóorante di rayante di xeex di mattante, te toog leen xool leen.
Ñooy doorante. D'accord.
Benn xeex fii ba 2023 benn xeex la, mooy troisième mandat bu ko Macky Sall tuddee.
Waaw.
Li ci des lépp bàyyi leen ko. Ni ngeen ko def nii amul ci Afrique benn président buñ mas a gañee nii ci ay assemblée.
Waaw.
Assemblée nationale bii ni mu naqaree ci Macky Sall, Te it niñ ko ci gañee nii amul ci Afrique laa wax.
Waaw.
Humiliation la boo xam ne kenn loolu doo nit daal doo ko def yenn yi ba noppi toppaat ko di dóor sa waay. Bàyyi leen ko rek. Man Sonko benn xeex laa koy woo.
Muy ban?
Mooy Sénégal ñépp xam nañ ne léegi maanaam gis nga démocratie lañ yor.
Waaw.
Démocratie du ki raw mooy jiite, di ki gën a jub mooy jiite, di ko gën a rafet mooy jiite. Du ko gën mooy jiite, ki nit ñi bëgg moo koy jiite.
Waaw. Moo ko jiite.
Sénégal nag léegi ñépp xam nañ ne Sonko la nit ñi bëgg. Loolu moo am. Sonko nag ci boppam moo war a fexe nit ñi am ay kayit.
Waaw.
Na jëlee fichier électoral bi ci 6 millions yi mu nekk, yóbbu ko ba 9 millions wala 10 millions. Su ko fa yóbboo, ay nitam yi ko bëgg mu jaral leen xeex, jaral leen xuloo, jaral leen seen bakkan, ñëpp am nañ seen carte toog. Sa gis nga ñii muy xeexal nii, dina leen daaneel.
Waaw.
Waaye ñoom ñëpp na xam ne ñu ba ñu rëyi làmmiñ lañ, ñu am fu ñu waxee lañ, ñu amul xaalis lañ. Saa buñ daanoo dañuy jógaa topp ci Sonko di guerre.
Waaw.
Su boobaa nag maanaam ay nit ñu am carte ñoo ko ci mën a génne.
Ñoo ko ciy génne.
Élection 2024 yi ñu jëm tamit, Macky Sall bu laajtee moom xam nga dana woon du ma wax wii, du ma wax non. Léegi laajatuñ ko ko. Waaw, kenn laaju ko ko.
Laajatuñ ko.
Bu mu wax wii, bu mu wax non. Lu ko neex na def. Parce que moom bu demee du am 15%.
Déedéet.
Bu yóbboo nit du am 20%. Parce que nit ki mu waroon a fal, bu doon tane Amadou Ba wala Aly Ngouille Ndiaye la yéene woon président bi, da ko waroon a bàyyi mu dem ci législatif yii am départ nekk président assemblée.
Waaw.
Su arrière bàyyi ko mu dugg mën a dem jël ji bi. Waaye comme que iñaane ni leen ko ba mbir mi jeex ba ceeb bi tuuru ba noppi, bàyyi leen ko.
Waaw.
Bu nee wii, bu nee non, laajatuñ ko ko. En tout cas daal élection 2024 daal du weesu fekk Macky Sall di nekk président Sénégal. Loolu moom man maa la ko wax fii. Macky Sall dootul nekk président Sénégal à partir de 2024 day daanu.
D'accord. À partir de 2024.
Nguuru APR ak Benno Bokk Yaakaar jeexal nañ.
Pare nañ.
Loolu mooy dëgg. Voilà, jëratuñoo xeexal, jëratuñoo xulool.
Waaw.
Nit nag boo ko jàppee ndulli ko ba mu sës ci miir bi ba commencé di lax-laxi, da nga koy bàyyi te dem defaru ji. Sonko na defar ay nitam, wax bu baax a baax, yuuxu ba fa mën a yem, nit ñi wut ay këyit taxaw.
Waaw. D'accord.
Loolu mooy xeex benn xeex bi. Fii ba 2023 xam nga Macky Sall fii nag day anticiper xeex. Voilà, te comme xeex fi mu ne nii arrangé na ko ndax day nattaat boppam ba xam. Day anticiper xeex bi, waaye xeex bi 2023 la, 2023 la bu Macky Sall tuddee troisième mandat, baatu trois ci gémmiñam.
Waaw.
Ah, su boobaa lay xam lu waay xam na ko def. Mais actuellement nii laajut loolu.
Waaw.
Bàyyi leen ko, bu nee am naa 100 député na ko jël. 100 député yooyu dana mel ne mburu mu wow, day ruus rek. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah. Mais Cheikh Bara, temps bi de xoj nañu, mais waan kii jabaru Kim Jong Un bi nee na 3 minutes moo ñu dese. Cheikh Bara, loo ñuy may ci wàllu pajum cosaan, comme que ni ki jabaru Kim Jong Un bi nee na 3 minutes lañu dese?
Waaw, ci affaire fajum cosaan maa ngi doon bëgg a ñëw rek wax nit ñi maanaam danse bi nga xam ne dafa nekk ci nit kuy seere.
Seere.
Waaw, ñu baree bari nag da nga leen di wax ndax da ngay seere, ñu ne déedéet, ñoom dañoo yaakaar ne dem ci toilette bi, mënoo dem toilette mooy seere. Mais nit bu fekkee day añ, reer, ndékki te demut toilette, añati, reer, ndékki te demut toilette, loola mooy seere.
Waaw.
Mooy ngay toog rek doo dem toilette, wala ngay dem toilette air rek di génn ci yow, wala ngay toog ay jour lu ma am na ñoo xam ne une semaine dañ koy toog duñ dem fenn.
Waaw. Subhanallah.
Am na ñoo xam ne bu ñuy dem toilette day mel ne dem toilette bëy, dañu am jafe-jafe daal ci dem.
Waaw.
Feebar yu baree bari nag mu tàmbalee ko ci ndigg luy metti, tàmbalee ko ci bopp buy metti, tàmbalee ko ci bët yu lëndëm, tàmbalee ko ci feebaru articulation, dem ci feebaru neer, ba ci tànk yuy tàng, dégg nga, ba ci day mujj maanaam boo lekkatee du rees.
Waaw.
Da ngay gis koo xam ne day xiif, waaye bu lekkoon tuuti day dootu xiifati, day jékki-jékki rek du xiifati, wala bu lekkee tuuti mbir bi danaan dadd, maanaam fees tell rek.
Waaw.
Loolu yëpp, waaw, loolu lépp maanaam ci xeetu colopathie, entre colopathie ak hémorroïde interne la.
Daal daal daal.
Loolu nag dafa baaxut parce que nit ki loolu day jàpp ndigg, day màggatloo nit, day tayyelloo nit, day yàq colonne vertébrale, nga xam ne da ngay xaw a am tuuti kii, dafay wàññi ngóora, day tax jigéen réglam du normal, day indi ay xeetu fibrome, day indi ay xeetu ulcère, mooy day dem ba def ay reflux gastrique, boo lekkee di géex, bu lekk gu yàgg ci biir day mujj di def reflux, ngay géex di génnee xeetu gémmiñ.
Waaw. Def. Waaw.
Loolu nit ñi nañ koo xam.
Mooy nit toujours dafa war di dem toilette.
Waaw.
Loolu nag li koy dindi, am na ci loo xam ne macc sump, bu dee bu dëgër a dëgër, di faral di macc sump dina ko dindi.
Waaw.
Wala nga jël sump def ko ci pot kaas, def ci ndox, bàyyi ko ba mu yàbbi, nga naan ko. Am na bu boo ko baree looy def nag day dem ba laal estomac. Mais macc sump daal baax na ci.
Baax na.
Jamb daqaar tamit di ko naan baax na ci, donte daqaar tamit bu yàggee day indi estomac.
Daqaar. Song.
Wala nga booleel daqaar ak layduur, xobi layduur, baxal ko ba mu bax, nga xent ko, def ko jus, naan ci ba sa biir fees, mu tekki la tekki yu am solo. Boo toogaatee lu mat semaine defaat ko. Voilà, yooyu daf koy dindi.
D'accord.
Dégg nga? Wala nga jël waaw, xasum yooyu sax dafa nekk yoo xam ne dafay indi estomac bu fekkee xamoo noo koy faje.
Waaw.
Yooyu daal moom dafa baax. Nit góor bu fekkee sa biir day daw lu bari, maanaam nga xam ne amoo seere, moom ñaareel booy kii du jafe, maanaam wàllu sëy ak yooyu dala ciy dimbali.
Waaw. Booy.
Dégg nga?
Biir bi daal da lay dimbali ci sëy.
Waaye góor seere bu mu bari ak jàmbaare ci jigéen daanaka mënta nekk. Voilà. Jigéen sax bu ëmbee bay bëgg a toll ci weeram, bu nandaloo biiram daw bu baax, buy am doom du ko yëg.
D'accord.
Yooyu yëpp dafa nekk ci.
Biir bi daw moom ci góor dafa baax ci sëy.
Baax na. Waaw, góor daanaka lépp luy daw biiru góor dana maye ngóora.
Kon Babacar biir bi daw. Da lay may ngóora biir buy daw.
Waaw, góor seere baaxul ci doomu aadama. Il faut nit ñi loolu xam ko. Te ñu baree baree bare fii ceeb bi ak yàpp wi ak mburu yi ak xeeti fëriñ yi ñuy lekk, mooy spaghetti yeeg yooyu moo ñuy seere.
Mais defe naa Cheikh Bara biir bi daw bi de boo nekkee ci sëy ba muy daw nag foofu nooy def?
Ñun ñu dem ba jàpp ne seere dafa normal. Ah non, loolu moom leeruma, waaye daal en tout cas góor daal day lâché wu. Waaw,
Affaire ba day jaxasoo de. Waaw.
góor daal day lâché wu, di bañ a seere. Waaw, di lekk bu baax, di nelaw bu baax, boo ko dee def doo am jafe-jafe ci sëy. Te ballonnement yi ak biir bi daddaaral bi day dem ba day delloo awra, mu mel ne luy tuuti.
Waaw waaw sax waaw.
Dangay gis ñoo xam ne da leen di wóor ne seen awra dafay wàññiku. Loolu mën nañ ko traité nag ñun, waaye yii ñu joxe nii comme ay tegtal baax na ci, mais yooyu dañ koy te faj.
Day dellu. Babacar incha allah.
Léegi nag kon ñu joxe programme bi mooy ajjuma, lu jëm ci wàllu hémorroïde, wàllu ndoxum siti, estomac, wàllu ngóora ak wàllu diabète ak tension ak prostate ak yu xeetoog yooyu ay tension dañ koy faj.
Waaw, programme. Waaw.
Boo ñëwee Rufisque ci terminus su 48 bi, terminus ba léegi dafa toxu, dafa nekk sama wetu kër.
Terminus 48. Cheikh Bara moo tax publicité nga ko ba terminus ba tuxu.
Waaw, terminus bi nag daa ñëw sama wetu kër léegi.
Léegi sa kër la ah.
Boo yegsee ci terminus bi rek, boo nee kër sëñ Baara rek ñu ne la mi ngi nii. Waaw, terminus bi daa toxu ñëw ba ci sama wetu kër léegi.
Kon Cheikh Bara wér na terminus bi ba mu ñëw.
Léegi nag wetu kër Pape Coppet foofu lañ nekk.
Yaa ko di dig non léegi kay Pape Coppet éliminé ko.
Boo ñëwee
Terminus ba mu ñëwee bàyyil ta Pape Coppet.
ajjuma Tëngéej la ñuy nekk.
Waaw. Waaw.
Samedi ak dimanche ñi nga asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall. Lundi ci la ñuy def journée bi ñuy faj wàllu rab. Képp ko am rab, moo xam daa um sa wërsëg, wala mu tëj maanaam sa mbir ba mënoo sëy, wala mu teelaa am na ñu muy jàpp xale yi duñ mën a wax, wala daal du baree bari daal ci wàllu rab, boo ñëwee ci bis ba incha allah dinañ ko faj.
Waaw. Incha allah.
Mais da ngay téléphoné ne damaa bëgg a faju rab, incha allah dinañ la wax ni ngay jaar.
D'accord d'accord.
Bu dee al mardi ak jeudi tamit ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
Waaw.
Léegi nag faj yii yépp tamit bu dul faj rab bi rek, am na Touba ca Gédé, wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir.
Touba ca Guédé.
Boo demee foofa ca sama rak, am na foofu garab yi yépp.
Waaw.
Soo demee incha allah danañ la traité.
Incha allah.
Wala tamit am nañ keneen ku yor garab yi ca Mbuur.
Mbuur.
Boo demee Mbuur ca Osan bu mag bi rek, foofu la nekk. Soo demee incha allah di nga jot ci garab yi, ci mboolem xeeti ngóoraak xeeti faju yooyu yëpp.
Jaaja.
Bu dee nag affaire u sangatu ubbikoog bay rek wàllu rabak yu mel noonu moom faaw nga ñëw fii ci man nu gisee incha allah.
Incha allah. Jërëjëf. Voilà, mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah, ñëw ci actualité wax ca lu am solo, waaye tamit gis nga ko fa mu terminé. Kon gars yi góor ñi nee na biir buy daw baax na ci wàllum sëy, te loolu nekk na loo xam ne lu am solo la, kon fexe leen biir yi di faral. Voilà, Cheikh Bara jërëjëf, merci. Kon waaw, Cheikh Bara ngi noonu di zongale, macha allah, boo xam ne day zongale di wax ni je vous en prie, mi daal di tëj. Voilà, kooku mooy Ronaldinho Bara Ronaldinho, Bara Ronaldinho Ndiaye, Bara Ronaldinho Ndiaye,
Njaay Njaay.
Waaye
gis ngeen ko noonu muy zongale, macha
kii bu mu tax Aliou Cissé di ma yóbbu Qatar waaye tamit ah waa kii top bul tax top top bul tax Aliou Cissé di dàq Gana
kii Aliou Cissé bu ko yóbboo Qatar ak caayam ji naaree naan du football. Voilà.
Sëriñ
Waaw.
Gueye di ma jël quoi ah.
Aliou Keita la.
Di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis sa aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Ay ca ñu ngi leen di non da ngay gaaw. Ay ca ci kàttanu Yàlla, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Cheikh Bara, moom it ñu ngi koy jaajëfal.
Léegi nga yàngoog macha Allah.
Baye maa ngi lay nuyu, di ci nuyu Baye Mbaye ak képp koo xamante ni yaa ngi ca kër ga wala ngay ànd ak moom. Ñu ànd ak partenaires yi dellu si waat.
Kàppe gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam, ndax doomu réew mi la.